Xibaar goo xam ne jot nañ ko sànq. Kii di Adama Fall. Mi yëkkati woon ay kaddu jëmale ko ci régime bi, rawatina ci njiitum gouvernement bi, rakkam jàpp ni dañoo nekk ci lu lëndëm, di yóbbuwaate nit ñi ci réew arab ya, di leen laaj 1 million 500. Déjà ministère du Travail weddi yëf yi. Maa ngi yëg ni sax ki nga xamante ne moom mooy ministre bi Abbas Fall, moom nee na dina dugal ab plainte. Waaye xibaar gi daal, imam, mooy Adama Fall mandat de dépôt nenu ko, te dinañ ko juger ci mercredi bi, àllarba ji, en flagrant délit. Ma bëgg a am sa commentaire ci boobu xibaar, imam.
Waaw, Adama, lii ñu ko def lu baax la ci moom, parce que dafa war a delsi, dafa war a dal. Yi muy dugg di wax ay tooxi doona mu ngi bëgg a bari. Waaye léeg-léeg bu ñu la tegee ci béréb, da nga dal sa yuur gi, tàngaay bi mu nekkee. Yuur gi bu dalee di nga xam fan ngay teg sa tànk. Waaw, parce que Adama aussi nag ay waxam dafa bari, dafa bari daal. Waaw, te vraiment ndeysaan nirawul nit ku kii daal, waaye daal làmmeñ wi moom da ko yeewi jamono yii. Waaw, moom li muy wax ay nit daal, li muy wax wax yoo xam ne dafa rëy, dafa bari. Donc xëy na fan yi muy def foofu noonu dina dalaat, dina xoolaat boppam daal, ba bu génnee dina xam li muy wax. Waaw, parce que tuuma yu rëy noonu nga ñëw rek wax sànni ci kas ci ngelaw li. Loolu tamit kilifa daf ko war a moytu daal. Waaw, man daal loolu laa ci gis.
Ok.
Waaw.
Imam, dañuy ñëw ci actualité internet bi. Ñu bëgg cee am sa xalaat. Mansour Faye mi nga tudd sànq.
Waaw.
Dafa def na ab texte bu yaatu.
Waaw.
Mu jëmale ko ci ki nga xamante ni nag moom mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Rawatina ci gouvernement bi fi nekk. Nee na daal vraiment ñoom soxla nañu ab paj ci wàllu wax lu dul dëgg, ndax vaar yi bëri na, wax lu dul dëgg ci nguur gi, rawatina ci Ousmane Sonko bëri na. Imaam, ñu bëgg cee am sa xalaat.
Ah non, wax yooyu de jarul kii moom. Kii moom boo waxoon leneen lu dul lii damay bett. Waaye yii moom, ñii moom, genre wax yooyu daal jarul perdre de temps quoi. Wax dëgg Yàlla, waxu kii la rek. Wax la yoo xam ne da jarul dóor sa doom daal.
C'est important. On va essayer d'avancer. Lu ñu bëri bàyyiwul xel, njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amaloon na déplacement ba doon waxtaanee journée bi nga xamante ne dañ ko jagleel sàmm gi. Waaye daf ci am lu am solo loo xam ne, imaam, nit ñi bëggoon nañ ci sa xalaat. Parce que dafa sax léegi ci réew mi te dañ ciy gàllankoor ñu bëri. Muy vol de bétail, sàccum jur gi. Donc feddaliwaat na maanaam diggante mag ñi nga xamante ni ñooy sàmmkat yi, waaye rassuré na leen tamit ci wàllu vol de bétail yi nga xamante ne dafay faral di fréquent. Imaam, lu ci sa xalaat ak sa njàngat?
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla, ñi nekk ci kaw gi, coono yi ñu ci daj kenn xamul nu mu toll. Waaw, luwaay yi daal wax dëgg Yàlla, war nañ ko gën a xoolaat. Waaye man waxuma sax luwaay yi kese kese, mais fexe ba takk der yi gën a gën di wàcc ci àll bi, ñu leen di gis. Loolu dina woyofal yëf yi. Parce que moom daal dafa mel ni luwaay yi mënul ci ñoom dara. Waaw, te mbir yi daal, xam nga ndeysaan ku yor ay gétt xaram, nga ñëw jël yóbbu. Dégg nga, diggante xëfa xippi, mu mel ni xar yi jinne leen sàcc. Dégg nga de, mais di ay diir yu gàtt, doo xam fan lañ jaar. Dégg nga, wala ñu jël sa yeewi say fas. Dégg nga, waaw, man am naa sama benn doom baay boo xamante ni kilifa gu mag la. Saalum, ay fasam lañ sàcc. Ay fasam.
Kooku lor nañ ko.
Waaw, te ab baykat ñu sàcc ay fasam. Léegi ba léegi fas yi gisu ko. Waaw, nag yi lépp la ñuy sàcc. Waaw, lépp la ñuy sàcc. Te sàcc yi amoo droit du fetal leen. Yow amoo droit dóor leen. Waaw, ñoom daal luwaay yi de war nañ koo gën a xoolaat daal.
Ok maam.
War nañ koo gën a xoolaat, mais càcc jur gi moom, ah, bu ko président bi réglé de jàmbaar la, waaye jaaxal na kaw gi moom. Jaaxal na kaw gi de. Am na ñoo xam ne ñemeetuñoo tukki. Waaw, ñemeetuñoo tukki comme ni ñu daan def ñun bi ñuy nekk xale. Da ngay bàyyi sa gétt xar yi ñuy dem ci àll bi, yooyu xewi na, kaw kaw yi ñemeetuñ ko. Waaw, borom kër du ñemee génn dëkkam parce que nee na balaa may ñëw mën nañoo sàcc samay nag wala ñu sàcc samay fas.
C'est important.
Waaw, te sàcc gi moom ëpp na daal.
Ëpp na, ëpp.
Donc loi yooyu noonu ak pexe yi ñu ciy jël, lu ñu soxla la, baykat yi soxla nañ ko trop, kaw gi soxla nañ ko.
Imam, xibaar gu am solo goo xamante ni nag ki koy jiite moom mooy njiitum gouvernement bi Ousmane Sonko, ci accord de paix ci fële ca Casamance ak li nga xamante ne mooy MFDC. Gis nga mook ki nga xamante ne moom mooy Embalo Sissoco, njiitum Guinée Bissau, ñu daal di fay signé à Bissau un accord de paix.
Ak MFDC bi mu di xibaar goo xam ne nag xëy na dina gën a tax ña féete surtout ci zone boobu noonu nag ñu gën a amati ouf de soulagement ci coow loolu nga xamante ne vraiment depuis les années 80 ba waxtu wi mi ngi indi ay jafe-jafe ci zone boobu. Imam, noo jàngatee déplacement Ousmane Sonko boobu ca Bissau ak accord de paix boobu nga xam ne signé na ko ak Embalo Sissoco?
Waaw, loolu ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ci Yàlla def ndam, parce que loolu, Ousmane, xam nga tuumaaloon nañ ko fi ay jamono ne dafa ànd ak rebelle yi, dañoo bëgg a ber seen réewu bopp. Loolu la leen digg ak bu ma jëlee réew mi naa leen jox seen réewu bopp ngeen beru, jox leen kii. Tuuma bu bon bu nekk ñu teg ko ko, fekk xamuñu ne réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci àddina bi, réew moo dem daanaka am na li xew Casamance. Aw xeet wala ab gox boo xam ne dañuy laaj seen indépendance. Ba ci France am na fa. Am na gox yoo xam ne France tey li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen indépendance.
Tout à fait.
Loolu yàgg na. Boo demee Espagne, ba léegi am na fa ay gox yoo xam ne dañuy laaj seen indépendance. Ay gox yu bari loolu day am. Mais gouvernement yi ñoo koy gérer. Xool nañ la ñuy jëlee, dégg nga maam, waxtaan ak ñoom. Xool ba li la nga xam ne moo tax ñuy laaj loolu, source bi, ñu régler ko. Casamance, projet yi nga xam ne président Bachir mu ngi ko fay def, loolu képp kuy yeewoo Casamance di nga ci gis sa bopp. Bedd bi ñu leen beddi woon, xeeb leen, dégg nga, joxuñu leen seeni àq. Frustration boobu noonu, projet yi yëpp dafa ñëw pour régler ko. Waaw, projet yi dafa ñëw pour régler ko. Man dama naan dañuy sant Yàlla ba tey kilifa gi yi nga xam ne mooy Sénégalais yi ñi ëpp ci moom, moom la ñuy déglu, Yàlla génnee ko Casamance. Dégg nga, man dama ne problème bi mu ngi réglé bi Ousmane Sonko Yàlla defee ko mu nekk Bawol Bawol, Yàlla def ko mu nekk Joolaa. Loolu programme Yàlla la, sëñ bi.
Dëgg la.
Yow imaginel tey bi muy doog a jóg, bu fekkoon ni baayam nekkee ab Joolaa, noonu la ndeyam nekkee ab Joolaa, kon fan lay setee? Mais Yàlla dafa def yaayam di Bawol Bawol, mu bokk ak Sénégalais yëpp, bokk ak waa Paal, bokk ak waa Fuuta, ñëpp mu am ak ñoom ak mbokkoo.
Dëgg la.
Kooku wax dëgg Yàlla li mu mën ci boole réew mi, ñu juboo, dégg nga, def leen benn, kenn mënu ko. Waaw, tànk yi muy dox daal, yal na Yàlla def ci jàmm, Yàlla may ko ci ndam, ñu dem ba nga xam ne rébellion bi dafay jeex, dafay jeex tàkk. Xeex rébellion yombul, tubaab yi sax ay année lañ koy xeex.
Dëgg la.
Ba léegi am na ci seen réew yi, mais dañuy xool rek di naxante ak niñ koy defee. Bii nag ñu ngi ñaan Yàlla na jeex tàkk ci réew mi, ba nga xam ne kenn dootul xalaat loolu, incha Allah. Te kii jéego yi nga xam ne def na ko Guinée Bissau, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau, bu ñu àndee ci yëf yi rek, incha Allah lépp dina jeex. Ci kàttanu Yàlla.
Ok, mbirum suuf tamit, imam, ba tey mi ngi continuer di yëngu ci réew mi de.
Waaw.
Voilà, yoor yoor di dikk ak ñun bu Serigne Saliou di ko nuyuwaale de passage, di ko wax.